Nañ ko gis nañ la ci wetam, conseiller nga ko, jàppale nga ko, mais nit yaay wuti, mais Yàlla mooy joxe ndam. Yàlla def safaan bi. Lan ngay wax Ama ak lan ngay wax ak yëpp wax nañ ko, benn question lay doon ñu évacuer. Allo.
Bon, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal ñëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm samay ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Bon, Malick Thiandoum, li ngay wax ci mbiru Pikine bon lu rek, communication rek moo jaxase Pikine. Waaw, parce que communication waxuma la Pikine, mais mun na taal dëkk, mun na jaxase dëkk. Communication moo tax ñu bëri ragal, waaye ku ne xam ne ni Ama Baldé doomu Pikine la. Man su ma leeroon ni benn victoire moo nekk ci entre Ama Baldé Modou Lô, man ak Tapha Tine, man jaral na ma jox ko victoire parce que roi des arènes la, titre la, jaral na ma sama ñàkk ma jox ko, parce que lu waral loolu mooy Yàlla def na nekk naa champion d'Afrique ci ba may nekk xale major bu Yàlla def ma jël sable d'or, Yàlla def ma nekk meilleur lutteur, tegle ko teglewaat ko, Yàlla def ma nekk roi des arènes. Kon titre yi ñu teg ci ndomba tànk yëpp takk naa ko. Kon damay bëgg tamit suma rakk ñam maanaam cafta googu lu muy saf. Yàlla xam ne nii ba combat passé guddi googu nelaw ma parce que ndax yéene. Te tey man su ma déggoon communication bi mu demee, su ma dëgërul woon mun naa bañ a dem. Te bu boobaa tamit aussi d'accord, incha allah. Non, benn problème, jaajëf mbër. Comprendre nga. Kon tamit aussi que ni li muy xaree ñàkkoo, ñu ngi ñaan tamit aussi booy ñaa xam ci tool Yàlla su mën a defal ko ko, parce que am na benn message ma lancé woon na leen waa ji warul ñu mën a daan daan leen, mais ba léegi nag te kon bu waxee dërëm bi génnu gaal gi léegi man nañ santate ko. Ama suma rakk la, na liggéeyaat, demagul fenn, day soog a door. Bu xoolee ci man rek fu ma jaar, non, warut a découragé. Waaw, man fu ma jaar jaar mbër yëpp mën na ci tirer, mën na ci exemple, waaw, mën na ci tirer leçon. Voilà, parce que jaar jaar bu tar laa yor, mais su ma tee ak suma ngëm ak suma tan rek ba mu jotee ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te àdduna dafa gàtt, am na loo xam ne jaru ko fi quoi, jaru ko fi, lépp dafay passé te jàmm Yàlla bi dafay des, voilà.
Alors Eumeu, bi nga dugg see maa ngi koy wax léegi, da nga dóor trait yi, Pape dóor trait yi mel ni soldat bu jëm ci xare. Ma ni dafa mel ni mission commando la Eumeu bëgg a wone ni ci loolu la jëm. Lan ngay wax ci loolu ak ni nga dugg see trait yi?
D'abord damay nuyu armée bi yëpp, rawatina nag commando yi. Man kodo laa, waaw, góor fit xam nga, waaw, xaw ma moom ku ne xam ne ni Eumeu Sène moom commando la quoi. Moom saa yi dundu militaire yi laay dund quoi, dundu commando. Du nuyu armée bi yëpp nag, xam nga, du nuyu tamit aussi que ni xam nga sécurité d'origine bi nekk yëpp tamit ñu ngi leen di nuyu. Mais tenue commando bi ku ko xool xam ne ku ma xam-xam ak commando yi, voilà, ku ma xam-xam ak commando yi. Et puis ci luñ jëm tamit aussi dafa laaj, xam nga, ñu nekk ay commando quoi. Waaw, waa Pikine, bon, mission bi moom foog ñu dox ko mu mat incha allah.
Alors sur le plan de la préparation, Eumeu daan na préparé woo Sénégal, daan dem bitim réew waajal boppam. Mu mel ni combat bi pratiquement lu ci bari fii nga ko defee. Pourquoi option boobu nga xam ne tey demuloo bitim réew, Sénégal nga toog pour waajal sa bopp? Ak ci yan loxo nga nekkoon en plus?
Waaw. Waaw, xam nga tey li may wax rek, lu am bitim réew yëpp ngi fii. Leen rek moo fa am te amul fii, muy xëy na concentration bi ni ngay war a mën a toogee calme, waa nekk sa bopp concentré wu mooy xaw a manqué. Mais salle yu baax yaa ngi fi, te kër yi fi nekk ay kër yu fort lañ. Voilà, léegi diin yaa ngi fi te diin amul kaaw ba, xam nga, contact bi fi la nekk, xam nga, li làmb di laaj yëpp fi la nekk. Voilà, toujours loolu. Te dama sentir tamit aussi préparer combat bi fii ak sumay mbokk, Maa ngi nuyu tamit aussi coach yi, ku ci mel ni coach Kandji, ku ci mel ni Diallo, xam nga, ku ci mel ni ñoom Bolo, xam nga, ku ci mel ni Djigo, xam nga, suma coach yëpp maa ngi nuyu. Di nuyu tamit aussi waa Habib Ndiaye tam maa ngi nuyu bu baax, ci coach yi la bokk. Di nuyu Pala, Père Bourkhane, Baba, Sadio Ndiaye mi si ginnaaw, Père Moussa Diouf moom sama père la, xam nga, di nuyu waaw Pape Thiam ak ñoom Max ak ñëpp. Ah, maa ngi nuyu gars yi vraiment. Di nuyu tamit aussi waaw Baba Diallo, tudd naa ko, maa ngi nuyu baax. Di nuyu suma frère mbër yi ñoo ñuy toog. Ah waaw, gars yi moom kontaan naa si ñoom trop. Laay boxeur tamit aussi maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na si. Mais gars yi toog nii ñoo may jàppale contact ñu nii. Waaw, ñoom moo fay Lateel, xam nga, Boy Casa, Boy Diola, xam nga, Gibson, waaw, ñoom Max, ñoom saa booga ñëpp a fi quoi. Waaw, caatu caatu tay si nga. Waaw, gars yi daal vraiment waaw. Waaw, grand bari ñoo tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax quoi, vraiment gis nañu jàppale ji. Bon, fii laa ko préparé ak sama gars yi quoi. Merci.
Donc boo waxee préparation tudd Kandji, suñu xel yëpp day dem ci xeex, ndax moom boxeur la te ki ngay dajeel ñëpp bàkke nañ ko ne xeexkat la, te ku mu dajeel nee na di nga ci takk ripp. Démb maag Baye Balla mi takk ci ripp moom mënta ñàkk ci combat bi, te bu la dee puusal di nga puus may ko mu jàll wala mu rajaxe la dem sa yoon. Alors ci wàllu xeex bi noo ëm, est-ce que ñeme nga taxaw raag ak Tapha Tine mi nga xam ne loxo yi dafa neex lool, te nga xam ne Kandji mii xam naa ne boo ko indee sa wet xeexu Eumeu Sène bi moo tax nga woo
Tapha Tine Moo tax yaa ngi juum de.
Tapha Tine? Waaw, xeexu Tapha Tine bi benn la.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu Xaadim suma rakk bu baax a baax, parce que dafa jógee ba Allemagne. Combat bi ñu ko mu nekk suma sparring, nekk suma rakk ba pare nekk suma kër si di ci def ak man sparring bu neex, di xeex ak man xeex bu neex. Pape moom tam aussi vraiment suma mag la, moom mooy suñu kilifa, mooy taawu kër gi, moom mooy dogal si kër gi, aw lu may dogal suma kër lépp moom la. Maa ngi koy santam bu baax parce que bu dul woon moom tey mun nañ nekk leneen. Waaw, bu dul woon moom man mun naa nekk leneen, parce que tolloon naa ci dimension boo xam ne neex mu woon téye, mais Yàlla dafa def moom kattan mën a dima kar di xeex ak man, xam nga, nekk mag bu bëri doole, xam nga, loolu moo ñu may sens ñun ñëpp, parce que bu jàddoon rek ñun ñëpp dañuy jàdd, te boobaa dañuy naqaree téye. Mais dafa xar tànk tubéyam, jàngam bi yàqu nañu mu ñuy wëri gérer ñu tey bu toll fii. Kon maa ngi lay sant bu baax. Ah, dama bind ñu ko dégg Xaadim tey maa lay jaajëfal. Waaw, Kandji depuis ma nekk xale, âge de tout tànk, man Pikine ñii ñoo ma formé, man ñi ma formé ñii nii toog, ma nekk tout tànk di téye seeni ngemb di ànd ak ñoom. Sama papa sax ñoom àndal ba man ma ñëw ñu judduloo ma, ngénte ma, ñii ñoo ma ngénte. Balla Gaye numéro 1 moo fees suma xaru ngénte. Li Thierno Ndiaye wax dëgg la, man ñi ma ngénte ñoo nekk nii, ñoo ma tàggat. Li ngeen dégg ci man yëpp, ma naan Boy Niang ak Ama Baldé maa leen ëpp sens, parce que li seen papa def ci man defuñu ko si ñoom. Comprendre nga? Waaw, man ñii seen produit laa, ñi ñoo ma formé. Kandji ba may jàngal tamit booy bu ndaw laa, boobu bëri bu ma arène, xale bu ndaw laa. Tey ñu bëri des fois dañuy am jikki jàkk ne Eumeu Sène mën na xeex, mënu xeex. Mbër ma yëgal ci ring ñu def boxe kese, dinaa la dóor ba nga yaakaar ni yow fukki nit ngay xeexal. Voilà, man boxe laa gën a mën bëre, mais xeexu làmb des fois damay ñëg ak làmb xeexam nu mu xawee jaxasoo, mais lépp tamit aussi ci préparation, ci waajal rek la. Mais Kandji moom maa ngi sant bu baax parce que vraiment ku ma redressé ci xeex la. Dafay dem balaa moo utal licence nga ñëw boxe, nga essayé benn yoon boxe poids lourd. Moo tax xam nga gars yi dañuy nekk di wax rek, mais incha allah dimanche lépp dina leer. Man waa ji mënu ma pousse loo virgule, man mënewu ma wax parce que ku ne xam na ni bëgguma di wax leen luy blessé doomu aadama, rawatina mu nekk suma nawle. Lu rafet rek laa mos a wax ci moom ci mbër yëpp. Ah ok, mais nag dégg naa communication bu baax, mais dimanche mënuma pousse loo virgule incha allah.
Am balaa may jox suma gars yi ñu ñëw. Alors ñu bëri techniciens yu bëri dañ naan bëre bi nañ ko jox Eumeu, xeex bi Tapha Tine moom moo ko moom. Mais Tapha biñ ko laajee nee na nañu bàyyi xeex bi fële, yéen ñaar ngeen bëri.
Waaw, loolu moom dañ ko koy nangul rek. Dafa moom la jàpp ni kon koy rek moo daa xeex, moo daa ko bëree. Mais li ma ko waxoon si signature bi rek laa koy wax, yàggatul te maam rek des si biir géew bi. Te góor balaa nga kaa yeb ñam ko, xamul lu may saf. Tapha Tine umpale na ma trop, moom xamul lu may saf. Nañ xool jaar-jaar yi moom fu mu jaar Ak fi ma jaar, nañu ko na xoolaat bu baax li muy wax, ndax mbër yi gën a ës ci làmb ji, mbër yi nga xam du ñu ay yaafus, am naa fu ma jaar ak ñoom, te ñooñu am nañ fu ñu jaar ak moom. Man mënuma di wax. Bombardier daanu ko.